DGE. Boobaa boo leen bindee, ñoom ñooy saisir Conseil constitutionnel. Boobaa nag c'est le conseil bi di wax dugg ci fond bi carrément pour wax ne kat Barthélémy Dias bii donc warul bokk, boobaa ñu génne ko. Mais bu fekkee yow da nga ne donc voilà, waruñ ko woon a bàyyi mu bokk, te ki ko waroon a bind bind ko, wala ñi ko waroon a bind xamuñu fan la ñuy jaar pour bind ko, ba pare nga bëgg a tuumaal conseil bi, c'est parce que boobaa yaa ngi tooñ conseil bi.
Bon, li jaaxal Sénégalais yi mooy kàddu yi nga xam ne moom premier ministre yëkkati woon na ko ca ba ñuy ànd moom ak Barthélémy Toye Dias ak tey ni mbir yi demee, c'est-à-dire tournure bi mu am moo jaaxal Sénégalais yu bari, moo tax comprendre ñu quand même.
Waaw, tournure bi mu am, tournure politique la. Tournure politique la, mooy ñaar ñoo xam ne ànd nañ ci wàllu politique, ñu tudd nekk ay doomu ndey, di ànd bokk benn coalition mu Yewwi Askan bi, aussi bokk ay combat di xeex. Ay combat principe. Ay combat principe yoo xamante ni ci principe bi la ñuy yem ak li nga xam ne moom mooy politique bi. Parce que du ñoom ñoo yor droit di ko appliquer. Du Ousmane Sonko moom mooy mën a tee ñu àtte Barthélémy Dias wala ñu bañ koo àtte. Pour fàttali ne kaaw Barthélémy Dias kañ la xewoon? 2011.
Yàgg na.
2011 bi mu xewee, ñu jàpp ko dugal ci biir prison bi. Kañ la ñu àtte Barthélémy Dias? 2017 lañ ko àtte. Maanaam cas bi 2011 la am, ñu tëj Barthélémy Dias ci prison bi.
Bon, 6 ans lañ ko daan yoo xam ne 3 mois lay tëdd.
3 mois lay tëdd. Moo tax may la cas bi 2011 la am. Ñu tëj Barthélémy Dias ci kaso bi. Macky Sall bi mu dikkee pour combat politique, parce que bi ñu tëjee Barth, jamono boobu mi woon ci opposition bi doon xeexal Barth, taxaw ne waruñu ko tëj. Macky Sall ñëw génne Barthélémy Dias pour des raisons politiques. Génn Barthélémy Dias parce que voilà, ñoo bokk gis-gis, ñoo bokk fu ñu far, parce que mi ngi door a ñëw ci pouvoir bi. Bi mu demee nag ba nga xamante ni nii donc def na li mu def Khalifa Sall ba tëj ko, Barthélémy Dias commencé fipp, mu wóor ko ne moom ak Barth actuellement ni àndatuñ politiquement. Si la sulliwaat dossier boobu noonu, 2017 ñu jugé Barth, condamné ko 600 yoo xam ne 6 mois la ciy tëdd. Boobu fekk na jot na tëdd donc 6 mois yi ba pare. Kon kooku du delluwaat prison. Léegi 2017 bi ñu ko àttee, Barthélémy Dias def appel, appel bi di traîner, di traîner, di traîner ba 2023. 2023, c'est parce que le 22 décembre la bu ma juumul 2023, tombé woon ak suuru vendredi. Si la ki nga xam ne mooy Cour suprême jëlee dogal ka ne appel bi nga xamante ni monsieur Barthélémy Dias Toye Dias defoon na ko, at appel boobu noonu donc dañ ko rejeté. Cour suprême joxe ne na li nga xam ne moom mooy atte bi léegi def lu définitif la. Maay mooy Barthélémy Dias li ñu ko atte woon si 6 mois et donc un six six na 600 et donc 6 mois ferme.
6 mois ferme.
Donc loolu dañ koy appliquer.
Boole ci amende Bu 25 millions.
définitif la. Bien sûr.
A jox la famille de Ndiaga.
Léegi appel amatul, dara amatul, atte bi foofu la yem. Loolu la Cour suprême wax. Te je pense que loolu 2023 la.
Très bien.
Léegi nag ci ginnaaw boobu noonu, diggante 2022, 2021, 2020, Ousmane Sonko doon ànd ak Barthélémy Dias di xeex. Tey ñu bëri ñu ngi wax, mais affaire Barthélémy Dias tax na ñu def ci garde à vue Ousmane Sonko. Tax na ñu xoot ci yëreem, tax na ñu dóor leen ay lacrymogène, lu nekk mu daj ko ndax Barthélémy Dias. Mais kooku noonu tey combat principe bi mu doon wax, mais gëm na ko, nekkul koo xamante ni dafa àndoon ak Barthélémy Dias rek donc di xool intérêt politique am. Tey dem na ba def vidéo di appel ay militants am ne nañu dem, ñu dem gunge Barthélémy Dias. Ñun ñu bokkoon ñi nga xam dañoo dem kër Barthélémy Dias pour des combats principe, bu dee wuyu ñu ànd ak moom dem tribunal. Comprendre nga? C'est parce que ñëpp di ko gis. Kon bu fekkee combat principe bi la, Sénégalais yëpp ñoom ñoo ci àndoon. Mais politique bi nag, ki ko doon def moom mooy Macky Sall bi nga xamante ni nii donc day ñëw génne Barthélémy Dias parce que ñoom ñaar ñoo bokk gis-gis. Bu nee ba nga xam ne Barthélémy Dias mi ngay bëgg a tànqal, mu yóbbu dossier bi ñu dem àtte ko, après bàyyiwaat ko foofu di ko traîner loo politiquement. Léegi ñu ñëw ba 2021, 2022, 2023, dafa am lu garaaw lu xew. Mooy lan?
Mooy lan?
Muy Barthélémy Dias, taxawaay bi mu waroon a am, comme moom politicien bu mag la, jaar na ci école de parti, seen système politique boobu ñuy def, Macky Sall fexe ba xëcc ko. Comme nekk na mairie Dakar, mi ngi commencé ñam nguur, mi ngi am budget boo xamante ni 60 milliards la jëm kaw. Macky Sall gëmloo woon ne leen, ñoom sax laay wax ne gëmloo leen ne leen Ousmane Sonko ak képp ku ànd ak moom du ñu bokk ci élection yi. Mooy waa Pastef ak képp ku ñu àndal doo bokk ci élection yi.
Très bien.
Mooy dinañ leen tëj prison, dinañ tëj Ousmane Sonko prison, tëj ñi mu àndal prison, ba élection yi ñoom moom ci biir kaso bi la leen fekk, mais du leen fekk ci biti. Ginnaaw loolu bi Barthélémy Dias demee waxtaan ak Macky Sall, génn ginnaaw bi génn na ne non, wax na ci Ousmane Sonko, wax na ci Khalifa Sall, mais après li ñu waxante kenn xamu ko. Affaire politique la.
Très bien.
Donc duñ ci dugg. Léegi nag bi ko Macky Sall gëmloo woon loolu, Barthélémy Dias commencé indi yeneen tànk yoo xamante yu wuute woon ak tànk yi nga xam ne yooyu la waroon a am. Dem bay tuumaal ay militants wu Sonko ka ne dañ doon bëgg a dem këram pour taal ko. Loolu Barthélémy Dias moo ko def fii, c'est parce que ñëpp gis nañu ko. Guddi gi mu génn def benn conférence de presse, wax lu ko neex dal ci kaw Ousmane Sonko, di toog ci plateau télé yi, Ousmane Sonko mënul bokk, mënul def lii, mënul def laa. Léegi nag problème mooy comme que moom atem 2023 dafa définitif.
Ki fi nekkoon ministre de la Justice muy Aïssata Tall Sall, moom moo waroon a bind ki nga xam ne moom mooy président bu Assemblée nationale. Wax ko ne ko Barthélémy Dias bii kat député la te warul bokk, warul nekkati ci biir parlement bi parce que dañ ko condamné loo xamante ni condamnation bi dafa définitive. Mais Aïssata Tall Sall defu ko. Pourquoi defu ko? Parce que aussi Aïssata Tall Sall moom moo nekkoon avocatu Barthélémy Dias. Moo tax may la, c'est que boo xoolee ma indi la combat politique bi ak combat principe bi, loolu la mooy ñii dañuy xeex pour des combats principe, ñii aussi di ko def affaire politique. Mooy Macky Sall ak ñi mu àndal ñoo ko doon def affaire politique parce que kii ñoo bokkoon fu ñu far, kii ñoo bokk lii, kii mën nañu waxtaan ak moom, léegi dañuy traîner dossier bi. Ñii nag li ñu doon xeex mooy combat principe parce que dañu gëmoon ne Barthélémy Dias, Macky Sall daf ko bëggoon a rey politiquement. Comprendre nga? Mooy parce que dafa xam ne àndut ak moom, am na taxawaay boo xam ne am na ko biir Assemblée nationale, nekk na mairie Dakar, mu nekk maire bi nga xam ne bokk na ci li gënoon a metti waa Benno Bokk Yaakaar ci jamono boobu. Li tax le fait que ñu ñàkk mairie bu Dakar, ab opposant yor ko, mu nekk loo xam ne lu raar la. Affaire boobu metti woon leen. Comprendre nga? Léegi nag ñu bëggoon a jaar foofu noonu nangu mandat député Barthélémy Dias, aussi nanguwaale li nga xam ne moom mooy mairie bu Dakar. Barthélémy Dias li ko gars yi def nii parce que ñoom ñoo ko bëggoon a def, mais des raisons politiques yoo xam ne diggante bi toog nañ ñu waxtaan. Comme Barth moom nangu nañ ko xupp, mu nangoo dellu ginnaaw si xupp yooyu ñu ko xupp pour nangu mairie bi, comme moom pouvoir bi jaral na ko mu wor te xamuloon lan mooy xew suba. Si loolu moo tax Barthélémy Dias ba ñu maanaam ginnaaw bi ñu ko condamné définitivement, ministre de la Justice bindul woon président Assemblée nationale pour nangu mandat de député bi. Léegi ñi ñëw nañ, def nañ ko, yoon moo ko wax, mais je pense que amul problème. Bu fekkoon ne dañ ko def te yoon waxu ko, d'accord, man nga ne voilà ñii affaire politique la, mais yoon moo ko wax. Moo tax képp koo dégg mu siy wax rek, donc boo ko laajee ne ko ndax lii yoon la wala du yoon, danaan la yoon la waaye. Danaan la yoon la waaye.
Waaye bu fekkoon Tey bu fekkoon tey Barthélémy Dias ànd ak yéen par exemple, ba bu fekkoon tey dafa ànd ak parti pas c'est plutôt.
Foofu la tàppale bi.
Est-ce que jàpp nga ni nii mu demee nii dina ko demee? Parce que li may bëgg poser mooy li Serigne Mbacké Ndiaye doon wax. Nee na tantôt Barthélémy Dias mooy ne ci yoon, tantôt du ne ci yoon. Mbir mi ci parti PDS la tàmbalee, ñëw ci parti, maanaam ci parti PDS la tàmbalee, di raam ba ci nguuru président Macky Sall, jeexee ci nguuru président Diomaye. Moom lu mu wax quoi, moom Serigne Mbacké Ndiaye nee na léegi c'est une honte politique quoi en fait. Maanaam mbir yi ni mu demee ni ci Barthélémy Dias, comme si que dañ koy fowee. Bu tey ñu ne ko yaa am dëgg, bu subaa ñu ne ko amoo dëgg. Ba tey ñu ne mbir yi jeex na.
Xam nga, parfois dafa am ay combat politique.
Oui.
Mais combat politique boo xam ne est-ce que lu légitime la, oui ou non? Est-ce que dafa tegu ci droit, oui ou non? Mooy Barthélémy Dias, même bu fekkee am na combat politique, yaa may dégg? Même bu fekkee am na combat politique, maanaam guerre de convention la rek. Mooy ku nekk loo am ngay sànni. Ki am xeer day sànni xeer, ki am ki sox ki for sax sëgg for xooxu sump, sentirul ko ne xooxu sump la for, day sànni xooxu sump. Léegi nag est-ce que loolu muy sànni noonu ci biir guerre bi lu ñu nangu la, waaw wala déet? Parce que tey boo demee ci guerre Russie ak Ukraine, donc dañuy taxaw ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Nations Unies ne ah, façon arme yii kat nanguwuñ kenn pour mu tirer ko ci guerre bi. Xam nga loolu dëgg la. Mooy tey nanguwuñu kenn tirer bombe atomique, nanguwuñ kenn ku tirer donc yenn façon bombe yi nga xamante ni mën na def yenn rafale ci yenn dëkk yi. Tey loolu moo waral ñu condamné Israël parce que pour crime de guerre rek, donc crime contre l'humanité. Mais combat politique la bu nekk boo xamante ni nii lu légitime la parce que dafa tegu ci droit. Mooy yow li nga xam ne loolu ngay def, même bu fekkee da ngay éliminer nit ki politiquement sax, mais yoon dala koo may, maanaam dafa tegu ci droit ba pare, yow droit dalaa làq pour yow nga mën a def li ngay def. Par rapport ak Macky Sall bi nga xamante ni xam nga tey bu fekkoon ne tey ñi nga xam ne ñëw nañ dafa am doxalin bu ñuy doxee, mën nga ne ah, président de la République kat dafay jëfandikoo suñu justice bi. Mooy li Macky Sall doon def, di jëfandikoo justice bi pour des combats politiques, pour des règlements de compte politique. Boobaa mën nga xam. Mais tey ñu ne la justice bi fi nekk, président de la République nekk fi, am ñoo xam dañ koy opposé wu, ànd ñoo moom, lu nekk ñu yàq ko ci plateau télé yi. Ñu ne la tey am na koo xamante ni jàpp nañ ko. Tey justice bi ñuy wax nii moom moo libéré Cheikh Yérim Seck bi nga xam ne tey ñëpp xam nañ dayoo bi nga xam ne am na ko Sénégal. Boo toogee ci plateau di wax, ñëpp di ko seetaan, muy manipuler, diaboliser, wax lu nekk mu wax ko. Ku mel ni Bougane Gueye Dany jàpp nañ ko fi, ku mel ni donc am ay journalistes yoo xam ne jàpp nañ ko fi, ku mel ni Ameth Ndoye. Tey li mu def garaaw bi mu garaaw, mais bi nga ko jàppee 15 jours lañ ko tëj. Tey bu fekkoon ne président dafay utiliser justice bi, xam nga si nan nga koy xamee? Mooy ñi nga xam ne opposant la ñu jàpp leen, si ban yoon lañ jaaralee procédure bi. Mooy bu njëkk li daan am mooy dañ lay jàpp si benn fee bu ndaw, ñu yóbbu la instruction, loo xamante ni flagrant délit la waroon doon, ñu yóbbu la instruction, fàtte la foofu noonu. Mais tey li am mooy képp koo xam ne jàpp nañ ko, Moo xam mu toog ci plateau télé wax ko wala mu def loo xam ne ñëpp dañ ci teg seen bët, automatiquement bu dul affaire détournement deniers publics yu demee noonu, dañ lay yóbbu flagrant délit. Buñ la àttee, soit ñu tëj la un mois wala ñu tëj la sursis, bàyyi la. Comprendre nga? C'est parce que kon loolu ñun ñëpp mën nañu nangu ne ñii fi nekk nii utiliser wuñ justice bi pour def ko des règles de compte politique. Comprendre nga? Par rapport ni Macky Sall doon defee. Léegi nag, comme que ñoom defuñu loolu, ñëw nañ ci cas boo xamante ni nii cas benn opposant la bu tudd Barthélémy Dias, koo xamante ni yoon moo ko condamné woon. Fait bi mu am, ñoom nekkuñ ci pouvoir parce que bi fait bi di am boobu parti Pastef taxawagul. Bi ñuy àtte Barthélémy Dias boobu Sonko mi ngi opposé wu. Boobu nekkul ci pouvoir, mi ngi opposé wu. Bi ñuy li nga xamante ni Cour suprême di confirmer li nga xam ne moom mooy àtte bi ñu defoon Barthélémy Dias, boobu Ousmane Sonko yorul état. C'est parce que boobu sax, bu ma juumul, mi ngi ci biir kaso bi, parce que boobu décembre 2023 la woon. Boobu mi ngi woon ci biir prison bi. Parce que xam nga lan moo xewoon? Mooy jàpp nañu Ousmane Sonko, bëgg nañ ko éliminer politiquement, mais bala ñu koy éliminer, comme am na benn dossier boo xam dossier opposant politique la boo xam ne yàgg na fi, muy Barthélémy Dias, depuis 2011 mi ngi teree ne léegi comme bëgg nañoo rey Ousmane Sonko, bala ñu koo rey dañuy rey Barthélémy Dias ba pare mu nekk nagu sarax bi. Maanaam Barthélémy Dias nagu sarax bi la woon. Bi nga xam ne moom la Macky Sall war a saraxe pour nag mën a jublu ci Ousmane Sonko. Léegi ñu ne kii léegi nañ ko éliminer, léegi le temps diggante bi ñu mën ci àtte Ousmane Sonko, tëj ko avant élection yi, bu ko defee ñu pare ci moom. Loolu sax d'ailleurs bokk na ci li gën a tax Macky Sall donc pousse élection yi ba le 15 décembre. Yaa ngi fàttaliku Macky Sall pousse élection yi fii nii.
Oui.
Je pense que le 15 décembre boobu sax ba léegi ñëwagul. Tey bu fekkoon ne boobu li député yi voté woon appliqué woon nañ ko, tey ba léegi ñu ngi nekk ci nguuru Macky Sall, ñu naan libéré diw ak tëjal diw ak nangam ak nangam. Léegi nag Barthélémy Dias, ñu ne léegi comme que moom pour mën a légitimité li nga xam ne mooy attewu Ousmane Sonko, ginnaaw tëj nañ ko ci kaso bi, nañu jaar ci Barth ba pare. Nga xam ne boobaa kat kenn du ne ah dossier bi kat donc depuis 13 ans mi ngi fi di traîner, laalu leen ko, lan moo tax ngeen di ñëw di laal dossier boo xamante ne nii même pas 6 mois la yàggul. Ñu jaar ci Barthélémy Dias pour mën a am accès ci Ousmane Sonko. Biñ ko defee nag, Yàlla mi nga xam ne moom mooy dogal li muy dogal, affaire yi wëlbatiku ci diggante bi. Ousmane Sonko rëcc ci loolu nga xamante ni bëggoon nañ ko def pour éliminer ko politiquement. Léegi loolu am na, ñoom fekkewuñ, tinuñu, yëguñu. Léegi buñ dikkee, ministre bi moom li ko yoon wax loolu lay topp.
Très bien.
Moom toppul ba xam kii est-ce que dafa àndoon ak ñii wala da doon xeex ak ñii, mais moom li mu topp mooy yoon kat moo ma digal ma def lii. Mu nekk loo xam ne ñëpp dañ ci teg seen bët ne article nangam ak nangam. Ne article 61, ñëpp xam ne ah nañu dem xooli constitution bi. Ñu ne ah article bi kat mi ngi nii, lii la wax ministre bi, donc liñ ko wax loolu la def. Ñu ne ah léegi kon nañu dem xooli article 51 bu règlement intérieur. Ñu dem xool ko, ñu ne ah ministre bi kat li mu def.